Seen cabine Sëriñ Abdou Khoudous Faye ñoo leen doon may seen série Aïcha ak Maya.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ndeysaan ca Yàlla, mu nekkoon lu daw yaram lool. Ki nga xam ne mooy Demba daldi jooy yuuxu bi ko médecin boobu annoncé ne ko sa waajur bu jigéen bi dafa génn àdduna. Ndeysaan, yaakaaram yëpp tas, mu am lu ko metti lool ci biir xolam, ndax njariñam ak tedd ngaam yëpp bëggoon na ki nga xam ne mooy yaayam fekkee ko, waaye mu nekkoon lu metti lool. Aïcha itam ba mu déggee yuuxu ya génn ñëw yem ci mbir mi, dafa daldi jooy moom ak rakkam bi nga xam ne mooy Jaynaba. Fekkoon itam Arsa xaritu Demba daf doon jooy jooy métti moom itam, ginnaaw boo xamee ne dafa génnoon ba ñëw yem ci action bi, yëf yi jëlee ko kaw lool, ndax mère boobu kat dafa jàppe woon Arsa comme doomam Demba. Saa bu Arsa amee problème ak Demba, mère bi dana ci wax, dana ci dox. Taxoon na bis boobu yërëmtalu na te daw na yaram lool. Waaye nekk noonu itam Demba itam ci bis boobu la amee benn, moom Arsa xaritu Demba bi, bis boobu la amee mbir moo xam ne itam dal na ko. Mooy ci bis boobu nga xam ne mooy Jeynaba daf doon jooy, Arsa daal di koy jël taf ko ci kawam, maanaam lëng ko di ko tàpp tàppal di ko nax. Waaye Arsa bi mu defee loolu ci la sentir benn yërmande bu xóot, bu rëy, bu diis boo xam ne dugg na ci moom ñeel Jeynaba, te yërmande boobu rarement mu koy dal ci nit. Noonu mu xam ne nag am na lu ko waral. Xelam daal di xalaat ne waaw, man soxna si, est-ce que awma cofeel ci moom? Ndax damaa seetlu ne bi ñu nekkee ci hôpital bi ba léegi damaa am ci moom yërmande gu taratar. Xëy na li ko dal moo tax, xëy na li dal magam dal jëkkëru magam di sama xarit, dal goroom gorob magam, xëy na métit yooyu moo ma jàpp, ma am ci moom yërmande. Xel mi naa ne waaw, pourquoi pas moom, pourquoi pas yërëm ni nga ko yërëmee, yërëmee woo ko Aïcha mi nga xam ne moo ci gën a sonn ak Demba sa xarit, ba ci yaay Demba bi gaañu. Xelam tey mu ne est-ce que lii nekkul mbëggeel, nekkul mbëggeel goo xam ne dal na ma sama diggante ak ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di Jeynaba. Noonu nag ndeysaan bi mbir moomu amee, xabaar ba daal di siiw, ñépp daal di yëg ne maire bi wàcc na liggéey. Noonu kilifa yi Demba yi nga xam ne ñoo bokk ak baayam di ay mbokkam, ña cay góor di ay kilifa daal di ñëw. Noonu lañu waajalee maire bi, dugal ko ci morgue bi ngir jàpp heure bi nga xam ne ci lañuy waxtaanee ak seen ay kilifa ngir ñu war koo dem yëbbu jëbbal ko boromam. Jamono yooyu itam ki nga xam ne mooy Demba daal dinay gis Aïcha, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom waxtaan wu daw yaram, ne ko Aïcha, man dey xam nga li xew ak li dal sama kaw ni mu méttee, mooy sama yaay di sa yaay, bëggoon ma lool, bëggoon la lool yow itam, sun borom jël na ko. Defe naa ne ñoo ko gisandoo man ak yow, waaye dafa am leneen loo xam ne dafa xew lu jiitu loolu, te moom la ma médecin bi doon wax après la may door wax sama affaire yaay. Mooy médecin bi daf ma doon wax ne ma sa yaay, maanaam yow sa wàllu bopp da nga ñàkk sa ëmb bi. Mun Aïcha daal ne cell, mais ko te loolu nag xam naa ne yëgoo ko woon. Noonu Aïcha daal di muuñ ne ko Demba, yëg naa ko. Mu ne ko kañ nga ko yëg? Mu ne ko yëg naa ko depuis médecin bi di la ko wax laa ko dégg, waaye avant ma koy dégg itam ñaawoon naa ci xel, ndax damaa woo benn sage-femme, mooy ki ma doon taxaw, ma laaj ko ne ko dama bëgg nga waxtaan ak yow entre jigéen ak jigéen, du ma traumatisé wu, du ma am dara lu ma naqari, mais sama ëmb bii nekkatul ak man te sama doom ji matul, ndax ëmb bu ndaw laa yoroon. Lan moo xew? Ci la ma sage-femme bi waxee loolu, jooy naa ko jooyu tar, tërisoon na ci man lool, doon naa xaw a am néeg sax, doon naa xaw a am triste, naka laa la ko mën a waxee. Dama doon insister pour wax la ko, ndax wax la ko nekkul loo xam ne sax lu ma gënal la. Loolu nag moo tax ma itam ma daal di ne duma la ko mën a wax noonu, faw ma bàyyi rek. Noonu nag laa daal di noppee Ba keraa may am confirmation bi ne yëg nga ko, waaye man tamit yëg naa ko. Noonu ndeysaan Demba daal di lëng Aïcha, ñu daal di jooy. Aïcha na ko: "Ay, Yàlla baax na, sama bakkan mënoon na cee des, sa bakkan mënoon na cee des, donte ne nag lu méttee métti la, waaye daal li nga xam ne moo wér te wóor mooy bee boo ñuy jéem a jugaat suñu bopp bu baax a baax, ndax lii da lay wóor ni rek du hasard. Ba fi may waxee yow, man gëm naa ne accident bi loxo nit mu ngi ci." Noonu Demba ne ko: "Bul wax loolu." Mu ne ko: "Si, loolu moo am, Demba, ndax bi ma jógee sama kidnapping boobu, loolu def na ci man jeexit boo xam ne wan na ma ne ma am na ay nit yu soxor. Xam naa bu baax ne nit mën na def lu nekk. Loolu moo tax mënumaa setal kenn te mënumaa rafet njort." Demba ne ko: "Baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ak lu mën a xew moom, bu fekkee loxo nit a ngi ci, lépp dana leer." Noonu nag la ñu noppee, ñu daal di leen génne hôpital bi ginnaaw bu ñu matalee seen liñ doon def lépp. Kër ga nit ña bari woon nañ fa loolu. Bi xabaar bi tasee, mbokk yi di jógee fu nekk di ñëw ngir saraxu meer boobu nga xam ne mooy yaayu Demba ginnaaw bu mu wujjee boromam. Waaye ki nga xam ne mooy Astu di rakku meer bi ñëwoon na ci hôpital bi ngir seet si meer bi. Bi mu yëgee ne dese na, ay jooy yu métti la fa àndaalee. Ba mu ñëwee, ki nga xam ne mooy Ars moo doon wax ak moom di ko defal, waaye Demba moom daf ko, maanaam daf ko off daal. Bi mu ñëwee daal di jooy ñëw ci Demba, Demba ne tekk, waxul dara. Ñoonu Astu daal di ñëw ne ko: "Demba." Demba wuyu ko, mu wax ak moom li muy wax ba Demba ne cell, faalewu ko. Astu nag bi mu duggee ci hôpital bi ngir gis mère bi, gis na ne mère bi yóbbu nañ ko ci morgue bi. Mu demaane ngir gis mère bi, ki nga xam ne mooy Demba wax gaay yi ne bu mu ko gis. Noonu ñu ne ko: "Ah, doomu mère bi dem moo ñu jox autorisation ne bu ñu la jox pour nga gis mère bi." Astu ne: "Man ak mère bi ñoo bokk ndey ak baay, muy sama mag, ñu defandoo lépp." Commencé di wax. Demba ñëw ne ko: "Tante, sama yaay moom, désolé, doo ko mën a gis." Mu ne ko: "Ah, lu tax?" Mu ne ko: "Doo mën a gis sama yaay, foofu rek laa mën a yem ak yow, leneen nag awma lu ma lay wax." Noonu nag Astu nag daal di tiit nag, donte nag desew mère bi yërëmtalu na ci moom te moo ngi doon jooy, métti na ci moom te moo ngi doon jooy, waaye nag comportement Demba ak changement wu Demba bi jaaxal na ko nag, ndax Demba au moins sax da ko joxoon cër. Bañ daan nekk ci kër ga, moom mère bi muy déconné, Demba da daan ree rek noppi, daaw ko nangoo wax dara, da ko considéré ne tantam la, xëy na xel mi moo toll noonu. Mais cette fois-ci moom dafa am benn mbañeel, benn rankeñe bu ne ci Demba boo xam ne dafa jëm ci tantam jooju di Astu. Astu nag daal di jaaxle lool. Mboolem nit ñi nga xam ne ay complice am lañ, muy déggoog ñoom, muy nit ñu ko jege, ku ci nekk jëm na laa woo téléphone ngir waxtaan ak yow, laaj la lan moo xew ci Demba ak lan nga wax Demba ak Demba lan moo xew. Ñoom ñu ci bari dañ ne ko: "Demba dañun gisuñu ko, waxuñoo ak moom, waxuñoo ak moom dara." Waaye nag xëy na dese yaay ji mën na am li mu gisul nga taxaw yaay ji, loolu moo tax, maanaam li mu gisul nga nekk ci wetu yaayam, loolu nag moo tax mu mer. Waaye da ngay fexe nga jéem a dab dabaatal loolu, maanaam sa jooy yi da nga koy yokk te nga ñëw rek ne ci wetam, mu xam ne toujours rek dese bi métti na la, te itam ne ñàkk nekk gi nga fa ñàkk nekkoon du woon sa coobare, xëy na da nga nekkoon ci say liggéeyu bopp, loolu moo tax. Noonu la ko Astu defee woon, daal di ñëw ci wetu Demba toog di jooy, di expliquer Demba. Demba moom bu Astu di wax danaan cell di ko déglu, léeg-léeg sax bu wax ji bëree day jug dem yoonam. Ñàkk kersa gu mat sëkk nag la boole ci digganteem ak tantam jooju, maanaam du ko tontu, du ko gëdd, du ko xas, du ko ñàkkee wor ma, waaye buy wax du ko faale, du ko déglu itam te du wax ak moom. Loolu nag xawoon na métti ki nga xam ne mooy Astu lool, ba tax na dëj boobu, moment boobu tiisoon na ci xolam lool, te it wéetoon na lool, ndax Demba rek la fi deseel te Demba nangootu la wax ak moom. Te itam xalaatul benn yoon ne Demba am na lu mu xam ci moom wala am na lu mu comprendre ci moom. Loolu moom xelam xalaatu ko. Kon Demba lan moo war a xew? Fekk boobu Demba moom li xew xam ngeen ko bu baax, am na lu yaayam waxaale woon ak moom avant muy faatu. Demba loolu la jàpp. Ba nga xamee ni ñu bisi nañ ci kër gi ba ñëw, Demba dafa daal di gaawantu dugg néeg baayam, ubbi armoire bi, yëkkati lal bi, commencé di yulli bagage yi di xool. Waaye boobu comme nit ñaa ngi woon ci kër gi, du mën a nekk di seet seet gu bari, te du bëgg itam ki nga xam ne mooy tàntaam di Astu di xam dara ci li muy seet. Noonu nag bi nga xamee ne loolu am na, Aïcha daal di wax Demba ne ko: "Lan moo xew?" Aïcha ñëw fekk Demba ci néeg bi muy seet, mu ne ko: "Affaire yi lay xool, lettre, sama lettre papa boobu." Aïcha ne ko: "De da ngay dal, Ci xew lañ nekk, te xew sarax yàggut, maximum 2 jàpp 3 fan la rek, nit ñëpp dellu. Ngay bàyyi ba nit ñi ñibbi, su ko defee nga daal di yulli néeg bi, génne, def grand ménage, nga ubbi armoire bi, yulli bagage yëpp, lépp lu ne ci néeg bi nga génne ko, nga def ay chercher di xool ba xam di nga gis loolu. Mais cette fois-ci nii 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 doo ko mën a def, loolu mënul nekk. Demba ne ko baax na, dégg naa li nga wax. Conseil Aïcha yooyu, Demba daal di koy jëfee. Aïcha nag, bi mu wéetee moom kenn nekk, dafa daal di woo rakkam ci ki nga xam ci néeg bi nga xam ne benn la ci néeg yi nekk ci kër gi. Boobu ñoo ngi ci sarax si, nit ñaa ngi tàmbale woon di ñëw. Demba di ànd ak rakk papaam yooyu ak góor ñi ngir dem di ñëw ak xaritam Ars. Aïcha itam nekk ci néeg bi, ndeysaan, daal di woo rakkam Jaynaba, mu tëj néeg boobu nga xam ne benn gan newu fa woon. Mu waxtaan ak moom ne ko: "Jaynaba, dama bëgg waxtaan ak yow. Xam nga bu baax ne lii xew nii mënuma cee setal Maya, loxoom mënu cee génn, ndax sama kidnappé bi, xam nga bu baax ne Maya loxoom a ngi ci. Loolu moom mënta set, mënta nekk. Maya set na ci loolu, c'est impossible, te moom rek moo am intérêt ngir def ñu lii. Sama ëmb bi nag yàqu na, te xam naa ne moom moo ko yàq." Léegi nag Demba moom dama ko woon rek comme si dara nekkul ci man, waaye am na lu ne ci man, ndax yëg naa changement ci sama jëmm ji. Sama xol bi li muy yëg neexul. Ay xalaat yu ñaaw ak yéene yu ñaaw ak yéene yu bon moo ne ci man fi mu toll nii. Mer gu tar moo ne ci man, te balaa sama xol di set, lépp lu ma Maya def dinaa ko fayu. Waaye loolu pour ma def ko, dama koy defee ak dal ak sàmbalan, wan nit ñi ne dara newul ci man. Moo tax yow li ma bëgg nga jàppalee ma ko mooy loo gis ma def ko rek nga comprendre ma, comprendre ma bu baax a baax a baax. Jaynaba ne ko: "Ma sœur, bëgg naa nga dal te ànd ak tey. Bëgguma ngay përëx përëx yi bay gaañ sa bopp. Dëgg la nag, li la dal nii métti na ma trop. Dëgg la, dese mère bi métti na ma trop, ndax mère bi ku baax la woon te yaayu Demba la, te Demba nit ku baax la te sa borom kër la. Waaye sa accouchement bi mën naa ne moom ma gën a métti, ndax yow da ngay kenn ci man." Ndeysaan, Jaynaba daal di jooy ne ko: "Da ngay sama papa, di sama yaay, di sama lépp. Tey lu la dal lu métti rek day mel ni man la dal. Sa accouchement bi métti na ma trop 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 ba ci kanam Yàlla. Waaye nag looy def rek defee ko ak dal, te balaa nga jël benn décision nga décision ak man, waxtaan ak man, ndax bëgguma ngay def erreur boo xam ne après yoon da ci am wàll wala nga am jafe-jafe. Xam nga ñun dañoo weex dunq te dañoo bari ay noonu. Depuis ñu ànd ak Demba ba léegi ay problème rek ci la ñuy nekk. Donc comme Yàlla boole na leen ba pare, te Demba bëgg na la te as gor la, jàpp na la, yow li ngay def mooy looy def rek nga defee ko ak dal, te xool bu baax lan ngay def ak fan ngay teg sa tànk. Loolu mooy li gën." Noonu ki nga xam ne mooy Aïcha daal di xool ki nga xam ne mooy Demba ba mu yàgg, mooy rakkam Jeynaba ba mu yàgg, mu ne ko: "Baax na, dégg naa li nga wax." Noonu la ñu nekkee ci dëj bi. Maya bi mu ñëwee, ndeysaan, ànd ak xaritam bi nga xam ne mooy Ummi. Ummi ànd ak moom, ñoom ñaar ña ngay jooy jooy métti, ndeysaan, comme ni ko ñëpp di defee. Bi ñu nekkee ci jotaay boobu, ki nga xam ne mooy Aïcha ma nga mël fawu ànd ak Demba. Fu bari Demba di dem, dafay ànd ak moom di ko présenté nit ñi. Maya boobu salu si moo ngi ko jàpp lool, waaye mu xam ne bërëb boobu ak waxtu woowu du woon waxtu wi nga xam ne ci la war a def benn action. Mu daal di ànd ak dal ak tey.
Yéen waa Sénégal, tawat te doo faju jeex na ak Serigne Abdou Khoudous Faye, tradipraticien. Da leen di dimbali ci xeetu tawat yu wuute lool te xew ci jamono, mel ni hémorroïde bu biir ak bu biti, prostate, fibrome ak yeneen ci ay xeetu tawat. Day faj itam ci wàllu alxuraan. Yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu avenir bu baax, yéen ñi am jafe-jafe liggéey, yéen ñi seytaane jàpp wala liggéey, daf lay dimbali. Seet nag yemu cee kenn. Foo mën di nekk, Sénégal ak bitim réew, da ngay jokkoo ak moom rek ci téléphone, mu seetal la, wax la say sarax ak lan moo lay saafara. Ci wàllu tradipraticien, kenn mënu ko ci. Ci wàllu pajum alxuraan itam moo ci teg tànk. Li koy firndeel mooy fa mu dëkkoon 2014 ba léegi fa la dëkk, tuxuwul, benn adresse rek la am. Xam ngeen ni kon la muy def wóor na, ndax ku nekk boo ko fréquenté yaay nettali sa morom la nga gis ci moom ci ay kéemaan. Jokkoo leen ak moom ci téléphone ci 77 489 98 40, 77 489 98 40. Sëriñ Abdou Khoudous Faye, jàmbaar gi mu jàmbaar ak ni mu sellal liggéeyam ci alxuraan li tax depuis 2011 ba léegi imam la ci ñuy jiite naafila ci jumaa ji Daaru Muxti. Jàmbaar joojee mu jàmbaar nag taxaw temm ci séddoog waa Sénégal li ko Yàlla may ci ay kéemaan, mooy li tax ma leen di fàttali ni jàmbaar la lool ci wàllu pajum cosaan, ni ki itam faj ci wàllu alxuraan. 77 489 98 40 ngeen jokkoo Sëriñ Abdou Khoudous Faye, seen jaaxle tàqaliko ak yéen.
Noonu ki nga xam ne mooy Aïcha, bi mu ñëwee ba tolloo ki nga xam ne mooy Maya, daf ko romb. Donte rakam Jeena ba sax nuyu na Maya ak ki nga xam ne mooy Ummi fay nuyu bu gàtt leen nuyu, da leen tàllal loxo rek ne na ngeen def, waaw soxna si, ça va, ça va, ñu daal di romb. Waaye Aïcha moom daf leen romb, nuyuwu leen. Maya nag xaw a jaaxle ndax buggul Aïcha di am lan lu muy jàpp ci mbir mi, ndax xam na ne Aïcha su dëgëree fi mu dëgër rek, yëf yi day gën a tar, day gën a métti, te dem ba day gën a wan Maya ginnaaw. Noonu nag Maya xaw a jaaxle lool. Dafa daal di jóg fi mu toog, ñëw fekk fi Aïcha toog, mu daal di koy nuyu. Aïcha fay ko fay bu gàtt. Mu ne ko: "Soxna Aïcha, man de soxla woon naa la ñu waxtaan." Aïcha na ko: "Fii moom sarax moo fi xew, vraiment ay problème ak ay coow moom wax dëgg Yàlla taluñu ko." Mu ne ko: "Dëgg la, dégg naa li nga wax, waaye man loolu sax taxul ma lay wax, loolu taxul ma lay wax, juste dama bëgg waxtaan boo xam ne waxtaanu jàmm la rek." Aïcha ne ko: "Baax na." Noonu Aïcha daal di jóg dugg ci benn néeg, Maya fekk ko fa. Maya ne ko: "Soxna Aïcha, dama bëggoon a ñëw sa kër seet la, massawu la, xool ni yaram bi def, waaye comme Yàlla dogal na yaa ngi ci kër gi actuellement, ñëw nga te soog ci accident nga jógee bu métti, te itam natt dana cee dal, nga ñàkk ci sa ëmb ba noppi ñàkk ci sa goro." Waaye bi mu nekkoo nga ñàkk sa ëmb rek, Aïcha dana kañap mais ni ku tiit daal di koy xool. Maya def benn recul ni Aïcha xoolee Maya. Aïcha ne ko: "Yow, kan moo la wax damaa def accouchement, dama sama ëmb dafa yàqu? Kan moo la wax loolu?" Maya sëgg ba mu yàgg ne ko: "Loolu kay xam naa ko di, man médecin yi maa leen doon jox xaalis, état de santé fu mu toll, seen état de santé moom daf ma ko doon wax." Aïcha ne ko: "Donc yow yaa doon fay hôpital bi kon?" Mu ne ko: "Man maa ko doon fay." Aïcha ne ko: "Ah ok, baax na, waaw, àggalil." Maya nag xaw a jaaxle ndax dafa gis Aïcha, gis ko ci fit wu rëy ak audacieuse bu rëy rëy ak kanam gu ñeme par rapport ak Aïcha bi mu doon gis. Comme Maya intellectuel la, xel mi daal di tey, mu daal di tiit nag ba xamatul sax lu mu war a wax. Mu ne ko: "Soxna Aïcha, man de maa ngi jéggalu ndax gis naa ne ba léegi danga ma mere. Xëy na nag ni ma nekkee ak sa jëkkër moo la neexut, waaye billaay damay jigéen rek te mbëggeel moo ma tooñ. Waaye bu démb doon tey du ma bëgg koo xam ne day am jabar comme nii mu demee, du demee noonu. Waaye nag dama lay massawu, juste pour massawu la rek moo tax ma ñëw di wax ak yow." Aïcha déglu ko, Maya wax bépp wax bu rafet, bépp wax bu dal bu ànd ak tey. Bi Maya waxee wax ba jàpp ne convaincre na Aïcha ndax li mu wax lépp rafet na te itam jéggalu na ko ci lépp rek, Aïcha dina ko: "Baax na, loolu rek nga doon wax?" Mu ne ko: "Waaw, loolu rek laa amoon lu ma doon wax." Mu ne ko: "Jërëjëf, dégg naa ko, amul benn problème, incha Allah bàyyi naa lépp mu sedd." Noonu Maya daal di bég, daal di ne ko jërëjëf. Maya daal di jóg, daal di dem. Waaye boobu nag xelam dal na lool ndax jàpp na ne ak lu mën a xew rek, comme Aïcha bàyyi na lépp mu sedd, nangu na, comprendre na, wàcc na, alhamdulilah, léegi digganteem ak Demba dina xaw a tane incha Allah. Waaye ba mu wanee ginnaaw, Aïcha daal di changé xar kanam, xool ko xoolu njëppeel ak mer lool moom Aïcha. Aïcha jóg fi mu toogoon, daal di dox ba ñëwaat fa mu toogoon ca biti avant Maya di ñëw di wax ak moom. Noonu lañu nekkee woon ci dëj bi, seere yi rafet lool, ñu bari ci mbokk yi di jug di seere ci soxna soosu. Bi ñu tollee ci waxtu nga xamee ne nag ci la góor ñi waree dem ngir rob ko, ki nga xam ne mooy Astou daal di demandé kenn ci kilifa yi ne leen: "Man day sama sœur bi, bi muy tawat laa mujjoon ci hôpital bi, te boobu moo ngi nelaw ba léegi, waxuma ak moom, gisante guñu." Daal di jooy, daal ne: "Sama sœur bu ma soñoon balaa ñu ko jëbbal boromam ma gis ko, ndax loolu dina ma dimbale, sinon dina def jeex ci man, te loolu du ma jig." Nga xam ne daal moom mi nga xam ne mooy Astou, bëgg-bëgg bi yëpp mooy gis magam boobu di yaayu Demba balaa ñu ko denc. Ba ki nga xam ne mooy imaam bi ak kenn ki nga xam ne mooy Rakku papa yi Demba bi nga xam ne moom moo doon ànd ak Demba, mooy xaritu Demba bi, moom waayu Demba la lool, ndax moom moo takk sëyu Demba ak Aïcha bi, moo ko doon ndox, daal di koy nangu lool, ne ko: "Yow day soxna si sa mag la woon, sa kilifa la woon, sa lépp la woon. Comme sàkku nga danga koo bëgg a gis day, jàpp naa ne lu war a mën a nekk la. Waaye nag mënuñ cee def dara lu dañ cee waxtaan ak doomam bi nga xam ne moom ainsi moo taxaw taxawaayu kër gi, muy kilifa kër gi, muy Demba." Soxna si nag tiit na, ndax xam na ne bu ñu ko waxee Demba du ko nangu. Waaye bi nga xamee ni imaam bi ak rakku papay Demba bi ñëw nañu wax ak Demba ne ko sa tante ji day moo bëgg balaa ñoo dem di yëbbu soxna si ca armée la ngir sang ko, waajal ko ca margo ba fi mu nekk ci hôpital bi, ci margo bi ci hôpital bi fi mu nekk, moom daf ko bëgg a gis ba noppi, ndax loolu mu des souvenir ci moom, xelam mën a dal. Demba daal di ne: "Loolu rek ngeen am lu ngeen wax?" Ñu ne ko waaw. Demba ne: "Ñun de dañoo xaw a yàkkamti te waxtu yi waa ngi dem, tey ñoo dem rek imaam moo gën balaa ñoo naaje." Imaam yi ne ko: "Ah, balaa ñoo dem doo ñu tontu ci liñ la wax?" Boobu asoo ngi taxaw. Demba daal di ne: "Am na ñoo xam ne bëgguma tudd seen tur wala may wax ak ñoom wala may wax lu jëm ci ñoom. Li ma bëgg leen képp la mooy yéen samay kilifa ngeen te mosu leen maa xam ci ñàkk yar ak ñàkk war ma, te dañoo nekk ci naqar, moo tax soxluma ay détails. Sama yaay kii boo waree gis sama yaay te hôpital bi ba muy feebar la ko waroon a gis, comme gisu ko foofu nag, na xam ne kon gis sama yaay wees na ci moom, te moom dafa bëri loo xam ne mooy loolu, kenn mënut a wax lépp." Daal di junj bàyyi noonu. Noonu nag Astu daal di tiit. Noonu imaam bi di insister, Astu ci boppam moo ne ko: "Imaam, garaawul, mën ngaa dem, baax na, Yàlla baax na." Noonu la ñu daal di duggee ci oto bi, ñoom daal di dem. Astu nag jaaxle lool, sa ngém sa ngém lool, wéet lool ci sarax si, ndax amul ku mu toogal ak ku mu waxtaanal. Léeg-léeg daal téléphone am sonné, mu jug wuyu téléphone, daal di ñëwaat toog. Ñu nekk ci loolu. Bi ñu demee ba nga xam ne nag dem nañ rob meer bi, denc ko, seereel ko ay seere yu baax, dem ba jooy fa ca armée, seereel yaayam, mbokk yi ku ne seereel soxna si comme ni ñu ko tàmm di defee, ba ñibbisiwaat ci kër gi. Bi ñu ñëwee, ñoom ñëpp nekk ci sarax si ba ngoon, nit ñëpp tàmbali di wàññeeku di dem. Jamono yooyu Maya moom ma nga fa woon, xaritam ba nga xam ne mooy Ummi itam ma nga fa woon, niki noonu Aïcha ak rakkam ña nga fa woon, ñëpp nga fa woon. Gan yi di wàññeeku benn par benn. Njaal mi dañu ko lal ci kanamu ki nga xam ne mooy Aïcha fi mu toog di sotti njaal mi, ndax Demba moo na nangu njaal mi, waaye Aïcha lañ ko mujj jox. Ndax lan? Ndax Demba moo ne bu ñu ko jox tantaam. Demba dafa écarté tantaam ci xew bi complètement, mun humiliation boo xam ne ñu bari ci nit ñi fa nekkoon sax naqari na leen. Dañoo dee Demba de wurutoon a def lii, ndax tantaam ji mook yaayam ñoo bokk ndey ak baay, kon jaadu na. Ba ay coow ak ay werante sax amoon na ci. Waaye tant ji moom ñemewul Demba, ndax xam na ne Demba bu defee lii rek am na lu tax, te xam na leen def lépp. Moo tax moom bu nit ñi di coow dafay wax ne garaawul, nañ bàyyi noonu. Ba ñu bari sax doon mere Demba ci bisu sarax si, ñenn ci mbokk gi ni Demba doxalee ak tantam boobu. Am ñoo xam ne ñoom ay boroomi xel lañ, xam nañu jikkoy Astu, dañoo wax ne Astu day bu demee ba Demba def ko nii am na lu tax, bee boo ngeen tey te ànd ak dal. Waaye dañoo jékki-jékki rek ki nga xam ne mooy Aïcha ci biir kër gi, fi nga xam ne lenn ci gan yi ña nga fa woon, te boobu nit ñi wàññeeku nañ, waaye am na ñenn ci famille bi ñu fa desoon. Aïcha daal di ne waaw, daal di lii mënta nekk, waaye daal di ne waaw, lii mënta nekk, mel ni ku tiit, daal di ne laa ilaha illallah, daal di téye gémmiñ gi. Noonu Demba daal di gaawantu bàyyi lim doon def, ni ñëpp di leen xool, di xool Aïcha. Aïcha daal di Demba daal di ñëw ci Aïcha ne ko: "Aïcha, lu xew? Mbaa jàmm la?" Foog ne Aïcha dafa am problème wala affaire yi da koo traumatisé li xew. Aïcha daal ne ko: "Demba, xoolal." Daal di joxoñ. Bi mu joxoñee, ma nga joxoñ ki nga xam ne mooy Ummi di xaritu Maya. Bi mu joxoñee Ummi, Ummi daal di koy xool. Ummi boobu tiit na, mu ngi naan: "Waaw, lu xew?" Aïcha ne ko: "Demba, Ummi mii ñi ma kidnappé woon ci la bokk, ndax montre bi mu takk ak téléphone bi mu yor laa xàmmee." Xelam daal di dem ca ña ko kidnappé woon ca néeg ba, te ñooñu dañoo masqué wu woon. Am na ñu fa daan ñëw di dem, koo xam ne même téléphone bi Ummi yor la yor, te même sonnerie la doon sonné, te montre bi Ummi takk itam moo la doon takk. Nga xam ne gis na montre am, gis na sonnerie am, ndax téléphone am sonné na ba mu décroché daal di génn. Ca waxtu woowa mu gisaat téléphone bi sonné, mu gis ne même téléphone bi la xàmmee montre bi, souvenir boobu ñëw ci moom. Aïssa nag daal di tiit, daal dina ko: "Demba, Ummi mii Ñi ma kidnappé woon ci la bokk. Demba ne ko looy wax nii? Noo Maya tamit, noo Aïcha tamit, mbaaru sa xel mi dafa dem. Noonu la Maya daal di jóg, daal di ummi nañ dem. Ba ñuy génn di dem, mbooloo mi yëpp jàpp ne Aïcha xel mi dafa neexul moo tax muy def lii. Waaye fekk boobu Aïcha li muy wax xam na ci dara, ndax xàmmee na téléphone bi ak montre bi. Waaye ñoom laataa ñuy génn kër gi la auto police daal di taxaw. Ba auto police taxawee nag, ba policiers yi wàcc, te xam ne xam nañ ne oto bi ay policiers lañ, mais ña fa nekkoon dañoo civil woon, dañoo civilu, maanaam solo ñu yëree policier. Ñoom ñëpp nag ñu daal di tiit. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañu yemale épisode 21 bi, ñu jox leen dig daje épisode 22 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.